Ñëpp daal di ñëw, ñëpp daal di fay xaj. Di baalu ak ñëpp ñi nga xam ne def nañ déplacement bi. Di nuyu tey presse bi nga xam ne ñoom ñoo fi teew. Su ko defee rek dañuy daal di déglu, daal di jox champion bi mu daal di nuyoo, après tamit di jox journaliste yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñu daal di poser question. Jaa ngeen jëf. Aja Diène, ñu bàyyi la rek nga nuyu ñi nga xam ne ñu ñuy seetaan. Am Fatma. Am Fatma. Ah gars yi, ñu déglu. Ah ben, c'est bon. Ben. Non, bu sob. Fils, oh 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 fils. Waaw, d'accord, waaw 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 fils. Aja baax na, aja aja. Gars yi, ñu déglu. Ah
Gars yi, ñu ngi leen di nuyu. Ah, yéen ñëpp
waaw baay fils, waaw waaw waaw.
di wax gars yi, ah, comme que point de presse lañu woote, nañ bàyyi gars yi ak presse bi ñu waxtaan ak Diène.
Waaw waaw. Ah dégguma.
Ñi nga xamante ne amuñu opportunité tamit pour waxtaan ak moom, su ma juumul loolu mooy point de presse.
Non, benn la rek. Mais yéen a gis.
Mais fi ñu njëkkee ak moom mooy le 12 soreetul, mu nekk combat yoo xamante ne waa Albourakh dañ leen di féliciter.
Acer. Waaw, waaw, na suba ci
Mais combat bi Diène Kaïré, Fils de Balla, donte du grand combat, mais mën nañu wax ne moom mooy deuxième grand combat.
dégg ma waxal. Gars, bu ñu déglu lu muy wax.
Mu nekk combat boo xamante ne àdduna dañuy xaar Diène, àdduna dañuy xaar ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla. Mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci question yi.
Bombardier, bàyyi yow taxawal
Sama première question mooy Diène, ñu gis ne da nga jógee ci défaite yaag Zarko, ñu am ay proposition yi ñu la tegaloon, ku ci mel ni Liss Ndiago, nga bàyyi combat boobu ñëw jël ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla. Choix bi lan la? Da nga jàpp ni Fils de Balla moo gën a diis wala Diène dafa am lu mu bëgg a wane ci combat bi moo tax mu jël choix boobu noonu?
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli si yonent bi. Waaw, di sant suñu ñaari waajur, di sant quartier bi ñu nekk nii. Waaw, muy suñu quartier bi nga xam ne fii lañ juddoo, yaroo fi, màggee fi. Vraiment, te ñoom chaque jour ñu won ñu ko quoi, parce que heure bu ñu xewlee rek booy won ñu ne carrément yow saa yow jugee ñu jóg. Kon booy dama leen di sant, di leen gërëm, gis naa seen taxawaay si man quoi. Man it di leen yëgal ne bu may rey sam bopp rek yéen a tax. Waaw, di xam nga di jégalu koñ bi yëpp nag si coono bi, di jégalu gaay si buuxante bi. Waaw, xam nga avant tout dama bëgg daal, xam nga gars yi nañu tàccu Baba Diaw daal. Baba Diaw taxawaayam si ñun daal vraiment. Waaw, na ko gars yi tàccu vraiment, parce que bëgg lu dul lu neex quartier bi, ndax xam ne Diène bu amee ndam, xam nga quartier bi day gars yi dañuy bëggee daal vraiment. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama gars yi ma àndal ñëpp, di nuyu waa écurie Soumbédioune tamit, gis naa seen taxawaay, mbër yëpp gis naa seen taxawaay si ñun. Xam nga di sant Yàlla, di yaakaar Yàlla, di ko doyloo, waaw, di ko wóolu daal. Waaw, xam nga loolu jàllee nag sa question, man mën naa ne li may wax rek du ma seex ñëwaat. Li jàll si ginnaaw, tourné nañ page boobu, loolu mu ngi si ginnaaw. Dafa am beneen Diène bu ñëw bu bees tàq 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 tàq. Waaw, noonu la demee. Li si ginnaaw fàtte naa ko, victoire yeeg défaite yeeg yëpp jàll na si ginnaaw. Bii beneen Diène la bu ñëw bees. Waaw, Diène new look is here daal. Waaw,
Kon mën nañu wax bi mooy sa premier combat.
kon mën naa ne bi mooy sama premier combat. Musuñu bàyyi te duñ mës a bàyyi. We never ever give up. Est-ce que yéen a ngi may dégg?
Ñu fi lay dégg, waaw.
Never ever give up.
Why you say that, nigga?
Because like God is on your side.
Waaw baax na, waaw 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 waaw. Waaw, may ñu déglu, waaw, may ñu déglu, après nga ñëw. Aja aja aja.
Never ever give up.
Never ever give up.
God is on your side. You cannot lose.
You don't lose, you don't rest.
Are you listening to me? Waaw, maa ngi profité di nuyu tamit waa 5-5, ku ci mel ni Fallou Faye ak tim bi, xam nga ñoom Ela gaa yëpp, gis naa seen taxawaay. Heure bu ñu xewlee dañuy ñëw jàpp si.
Fatma, question rek.
Waaw, mooy Diène bu bees tàq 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 mooy ñëw incha Allah, te la 12 yàggatul.
D'accord.
Ah, dugal question.
Diène ñuulu nga wax léegi léegi. Beneen bi mooy Diène dafa jël Fils de Balla dem préparer ailleurs, dem Casamance, dem Lac Rose. Choix yooyu nga def par rapport ak Diène bi nga xamante ni moo doon préparer fii combat. Léegi beneen bi mooy gis nañ tamit état physique bi, volume bi dafa yokk. Lan moo tax loolu? Adversaire bi la wala da nga jàpp ni combat bii nii dafa nekk combat bu gën a am importance sa carrière, comme que da nga ne Diène ñuulu?
Waaw, damay profité di nuyu waa Casamance bu baax a baax a baax. Xam nga surtout waa Ziguinchor, Kolda, Sédhiou. Ziguinchor gis naa niñ ma taxawoo daal, jàpp si bu baax a baax. Falaa dem waajal pare ñëw tàgg rek, xam nga Baba jël yóbbu ñu regroupement.
Loolu laa fekk. Vraiment ñu liggéey, xam nga, dem Kër Ndiaye loo tamit làqatu fa di liggéey ak suñu coach. Vraiment di nuyu waa salle Dabakh fitness yëpp. Waaw, ak waa Cité Dabakh ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Waajal man ci ay loxo laa nekk. Yàlla xam ne nit ñi ñoo naan Diène yokku na wala yokkul, man bàyyi ma ci loolu xel. Li am solo mooy li may liggéey ba incha allah bu dimanche loolu fay ma ci kàttanu Yàlla.
Mais état bi nga indi ak état bi nga bëre woon ak Zarko dafa am différence.
Waaw, c'est normal, loolu jàll na quoi, bëgguma duggaat ci ay détails ndax li may wax rek tourné naa page boobu tourné na instant yi Fils de Balla moo jàmb moo taxaw te liggéey nañ loo xamante ne incha allah bu dimanche Yàlla nañ may ndam ci kàttanu Yàlla.
Sànq bi Diène dugg see ba daw dongali, rawatina ñi nga xam ne ni seetaan nañ leen contact, dañoo ne seen xel dafa dal ndax dañoo gis Diène bi nga xam dafa bëri woon ak Modou Anta.
Waaw,
Diène bu vif, Diène bu explosif.
dëgg la.
Est-ce que Diène da ngay confirmer loolu say supporters yi nga xam ne ñoo la war a topp le 12?
Waaw, supporter li may wax ñoom xam nañ kan mooy Diène. Waaw, moom xam nga jàmm bu amee rek jàmm am incha allah le 12 si kàttanu Yàlla.
Ah
Fils de Balla bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan
loo wax
ci kàttanu Yàlla laa lay wax nii le 12 incha allah.
loo wax tey leen tey leen. Diène, Fils de Balla ngay wax, Fils de Balla ci tolluwaay bi, Fils de Balla ci taxawaay bi, Diène
Kenn du la wax.
Gars yi ñu déglu waa gars yi,
mu ne daf koy duma, daf koy daan, parce que da ngaa dugg seen kër am loo fa def daan Youssou Ndour,
waaw, ñu déglu, ñu déglu.
Dëgg la.
nga ne bii mooy gën a yomb. Lan moo tax nga ne bii mooy gën a yomb?
Non, moom li ma ko waxoon rek laa koy waxaat.
Lay la foo ko teg?
Bu mu ñëw ba làmb ja di indi ay naxante, man ak moom yëpp dafa am fu ñu jógee, làmb yaakaar ñoom fu ñu war a jëm, comprendre nga? Kon làmb ji du làmb naxante, na ñëw dëggal boppam ma dëggal sama bopp ñu bëre jóge fi, loolu moo fi am, amul leneen. Waaw,
Ousseynou, dinaa ñëw benn rek, mais Diène, lenn jaaxal na ma, Diène ak supporters yi. Diène, da nga jóge sa combat Quench, mu match nul, xale yi gën a ñëw sa diggante ak Modou Anta, sa diggante ak Zarko kazalika, xale yi amul leen metti loolu.
dëgg la. Waaw, dëgg la. Waaw, dëgg la.
Mais tey ñu gis Diène saa su jógee rek xale yi duñu mën a téye seen bopp. Sa diggante ak waa Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, lan la?
Dëgg la. Waaye li may wax rek,
Ah waaw, ñu déglu, waaw, ñu déglu, ñu déglu.
li may wax rek, li may wax rek mooy ñii toppewuñ ma làmb.
Gars yi, ñu déglu, ñu déglu.
Ñii man ak ñoom du làmb. Déedéet, toppewuñ ma làmb, avant làmb la.
Voilà, loolu laa bëggoon.
Te làmb day jeex, man ak ñoom dañuy continuer dund.
Te li ma jaaxal, ku nekk xam nga turam, mën nga xam, mën nga jaar
Waaw, li ma lay wax rek, man nante yi ñoo may topp. Waaw, nante yi ñoo may topp, gën la undu, gën la kilin.
mais maa lamb ji maa doon pression. Afia war a bëre, Gris war a bëre, nga war see bëre.
Ndam rek 9 points yi gars yi dañu ko laaj, day ñëw incha allah. Waaw, maintenant nañu ñëpp am ndam daal, ñëpp am ndam. Waaw, di kontaan ci booy bu baax a baax a baax.
Dugal question.
Di nuyu ñëpp aussi ñu may ñaanal. Di nuyu sama mbokk séeréer yi, fogole séeréer maxey simna nuun, njoka nuun o njal, xooya nuun no njom nem jeg no njom nem reta dimanche. Nu ñaananam a paax um jego saaw inchallah. Di nuyu waa Mburaay séeréer aussi, di nuyu sama sang ñaan, di ko waaw, di ko xam nga, di ko sàkk si moom ñaan daal, di ko tàllal loxo bu baax a baax a baax.
Après di ci ñëw, après nga tëjee ko.
Waaw.
Aja bu question.
Diène, gannaaw bi ma la nuyoo,
Waaw, ñu
ah, ñu ci bari dañ doon gis Diène kenn dañ doon wax paa bi moo koy teree bëre. Combat bi ñu remarqué ne ñëw nañ ci point presse bi bay waaj a ñibbi, gisuñu paa bi. Paa bi daal pare pour bàyyi la nga def li nga bëgg a def, wala boo na nga daan bëree noonu ngay continuer di bëree ba léegi?
Waaw, dëgg la. Di kontaan ci question bi sax. Xam nga paa bi xam na ne képp ku wax loolu rek yow bëggoo lu dul xam nga luñ jëmale kanam. Comprendre nga? Moo tax yu bëree bëri sax dafa effacé, mais li may waxoon rek, li may wax nooy ma non écarté du si mës a am. Moom mooy original bi, man maay photocopie bi. Comprendre nga? Moom da leen may loolu rek, comprendre mais mu ngi dans l'ombre quoi. Waaw, mu ngi dans l'ombre. Waaw, te foofu loolu rek comme que nit ñi loolu lañ bëgg.
Mais maa dina ñëw stade.
Te yéene ma moo tax. Waaye déggoo ma xanaa. Kooku mooy man maay moom, mooy original bi laa la wax. Te li may wax rek, làmb ji du foofu.
lépp moom la.
Man maay dugg ci géew bi quoi, man la.
Waaye du foofu.
Waaw, Diène la quoi, mooy dugg ci géew bi. Kon li si des loolu yëpp mu ngi ci ginnaaw.
Mais Diène, Diène, dañuy gis chaque fois Fils de Balla day insisté na la paa bi bàyyi, parce que bëggul làmb ji jeex lay di am.
Waaw. Waaw. Waaw, dëgg la. Non, moom bataille psychologique lay wax. Te li may wax rek, gii bii mentalu góor Yàlla bi la. Comprendre nga? Ñun wax yooyu yi muy wax yooyu yëpp dérangé wuñu. Li ma koy wax rek mooy na dëggal boppam. Man benn kàddu boobu rek laa koy wax. Bañ a ñëw taxaw fële di teg xel naan damay xaar Diène ñëw wala dara. Déedéet. Waaw, gars yi dañu yaakaar dafa am fu ñu jóge, man ak moom am lu ñu war a wone. Kon li muy wax daal na ko dëggal.
Mais bu ñëwee ci biir géew bi, dañ doon gis Diène bu agressif, bu arbitre sifflé.
Waaw, d'accord.
Diène, dañ daan gis Diène bu agressif, bu arbitre sifflé, Diène teg tànk dox sa kaw, duma la gauche droite, agressé la.
Waaw. Dëgg la. Waaw. Waaw.
Mais certain moment Diène bi ñu gis day taxaw di lewaatoo, ñu bàyyi sax ne leen loolu moo yéexal carrière am. Est-ce que combat bi mën nañ xaar Diène dox ci kaw Fils de Balla, gannaaw moo la ëpp relance sax? Est-ce que mën nañ xaar Diène dox ci kaw Fils de Balla?
Waaw, li may wax rek, làmb ju ne li mu war a demee lay demee. Bëree naa noonu am ay ndam, bëree naa ci, xam nga leneen fekk ma ci. Kon sant Yàlla, tourné nañ page boobu. Daf mel ni li ma la wax sànq déggoo ko, Diène bu bees tàq mooy ñëw. Waaw, new look bi mooy ñëw, beneen Diène mooy ñëw. Te incha allah Fils de Balla taxu ñoo jóg, dafa am fu ñu teg suñu bët.
Diène
Waaw, roi des arènes dañ ko war a indi dugal ko fii, gars yi bëggee. Yàlla xam na ne benn ambition la am ci làmb muy loolu, incha allah, te loolu foofu laa visé, bii nag lay commencé. Waaw.
Diène
Jërëjëf Diène, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay jili.
Dama dem Géejawaay open press ki nga xamante ne mooy Fils de Balla, ma gis Géejawaay gépp génn ànd ak moom.
Waxal bu baax, waxal bu baax jili, jili, waxal bu baax.
Gars yi déglu leen ko nag, moom mu mën a dégg waay.
Dégguma ko waa.
Dama dem Géejawaay open press Fils de Balla, Géejawaay gépp génn dooleel ko ànd ak moom ba ci lamb roi des arènes.
Waaw. Waaw.
Tey ma ñëw Medina gis Diène Kaïré mu ñëw sol soldaar kagulu, loolu lan la wund?
Guerre lañ jëm.
Waaw, xam nga li ñuy wax rek, li ñuy wax rek laa lay wax nii. Bu doon tey, bu doon guerre lañ jëm, ma ne pare, damaa pare pour joxe sama bakken. Moo tax Yàlla xam na ko, damaa pare pour joxe bakken bi. Boo gisee solim bi yëpp du loolu, fi ma jëm la. Man taamu ma sax di wax, mais combat bi daf maa jaral, daf maa jaral. Waaw, li si des nag tenue bi moom, loolu nañ bàyyi xel mu liggéey ci quoi, mooy loolu.
Ma laaj ko, ma ne ko Fils de Balla ki ngay bëreel doomi champion la, te am na lu mu liggéey ci làmb.
Waaw.
Mu ne man du ma doomi mbër, waaye doomi mbër yabu ma. Lan nga mën a wax ci loolu?
Ah waaw, loolu na ko wax ñi ko yabul. Man ak moom, li ma ko waxoon rek, góor balaa nga kaa yab da nga koy ñam ba pare. Waaw, te man ak moom incha allah dimanche bu jàllee moom dina ma nawloo incha allah.
Nee na moom li mu bëgg gëm ko mooy nga taxaw dëggal sa bopp. Une fois arbitre ne prip, mu dagg jeng yi dox sa kaw, buub la tegu fële.
Waaw, moom li ma koy wax mooy na dalal xelam, man dinaa dëggal sama bopp, na dalal xelam. Waaw, incha allah lu mu yaakaar rek na ko indi si kàttanu Yàlla.
Wala leen ko batterie waay.
Waaw.
Waaw, ku nekk benn rek, yéen ñaar benn benn mu jeex. Ku ne benn rek.
Waaw, léegi-léegi Diène dafa am loo wax nga ne Diène new look, te sama bët dafa am fu ma ko teg muy ci roi des arènes.
Waaw, dëgg la.
Ñu gis ni que le roi des arènes Modou Lo bi nga xam ne nii jëlee na roi bi ne xale yi laa bëgg bëreel.
Waaw.
Diène dafa ne na ma xaar. Est-ce que Diène mi ngi ci logique boobu noonu mu waxoon ba mu tax tey jii nii mu jàkkaarloog Modou Anta effacé ko combat moog Zarko mu ñëw ci bëgg rattrapé wu ci Fils de Balla? Est-ce que Diène mi ngi ci logique boobu?
Waaw, li ma waxoon ambition boobu ba ma xëyam boobu takkaguma sax ngeem ba bëreeguma, te tey la fi gën a ne. Bu ma amoon lu may dute ci loolu ne mun naa ko nekk wala munu ma ko nekk, ma dem nekk ci leneen. Mais tey laa ko gën a gëm, tey la fi sañ-sañ bi gën a nekk, tey la fi kàttan bi gën a nekk, tey la fi bëre bi gën a nekk, lépp tey la fi gën a nekk.
Non, ndax kon ki nga yor na la boole ci liste xale yi mu war a jël.
Ah waaw, te tamit Fils de Balla moo tegu ba ma génn ci moom incha allahu rabbi dimanche.
C'est bon, Fane, aja dernière question.
Waaw.
Diène, combat bi muy yow ak Fils de Balla dañ leen defee interdit yéen ñaar.
Waaw.
Diène doon def benn exploit à un moment donné, def benn stand-by, mais dafa xaw a retard. Combat bi ñëpp di la xaar. Kon li nga wax rek, Diène niwul. Est-ce que tey bu arbitre bi sifflé, ndax gis nañ Diène su jàppee, macha Allah, ndax ñi ngi ko def ñëpp, Diène day cabaxal, Diène bu jàppee wane boppam. Est-ce que Fils de Balla bi nga xamante ne moo la ëpp rallonge day zongale tey combat boobu noonu? Ndax dañ ne Diène ba mu nekkee xale ba tey dañ koy gis mu xeex, mais mosuñu koo gis mu wane boppam xeex dóor mu daanu. Est-ce que tey combat bi mën nañoo gis nga def ci benn exploit boo xamante ni bu extraordinaire ci bëre ak ci xeex pour weddi tuuma?
Waaw, dëgg la. Li may wax rek mooy dimanche yàggatul, dimanche incha allah yàggatul, quelques jours a ci des si kàttanu Yàlla. Loolu moo ëpp solo. Di woo ñëpp, di profité di woo quartier bi yëpp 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 yëpp. Waaw, xam nga di leen sant, di leen gërëm si seen taxawaay. Man xam naa fi ngeen ma teg, surtout ñi ma bëgg nag di bëggee Diène. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm.
Mais Diène tontul ci question bi mu la laaj.
Maa ngi ñëw di leen sant, di leen gërëm, di sàkku aussi ñaan bu baax a baax a baax a baax si kàttanu Yàlla. Medina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, comprendre nga, Soumbédioune, maa ngi woo ñëpp, géej mool yeeg ñëpp maa ngi leen di woo incha allah. Waaw, di woo booy mécanicien yi nag, surtout mécanicien yi, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw, xam nga convoi beeg ñëpp, cité Asecna, Derklé, cité Marine, Castor, Xaar Yàlla, ñëpp maa ngi leen di woo ba Grand Yoff, Liberté 6, xam nga bàyyiwuma kenn.
Autorité yi.
Autorité yi nag gisaguñ kenn. Waaw, gisaguñu kenn, te booy ñu ngi leen di xaar, gisaguñu kenn.
Lay wax ni Medina nu mu toll, autorité yi ñëwaguñ.
Baba Diaw moo ci nekk di jógoo ko daanu, ak xam nga ñenn ñi ci nekk di jàpp, ak Ousmane si xanaa Ousmane Sy moom côté boobu suñu xel dal na, moom nee nañu bolog yi dina ñëw comme dab. Waaw, kon loolu xam nga ñëpp daal dañ ci jàpp incha allah. Waaw, waa Njaareem tamit ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Waaw.
Monsieur le maire nañ ñëw, ñu lim autorité yëpp.
Waaw, ku mel ni monsieur le maire Bamba ñu ngi koy woo aussi, gisaguñ ko.
Pathé Ndoye Ba.
Monsieur le maire, gaa yi ngi lay laajte bu baax a baax a baax. Waaw, Pathé Ndoye Ba ñu ngi lay woo.
Cheikh Ba.
Cheikh Ba ñu ngi lay woo. Autorités yi nekk fii yëpp ñu ngi leen di woo. International Médina yi aussi ñu ngi leen di woo, ngeen ñëw jàppale gars yi. Waaw, ku ci mel Alsane Ndaw, xam nga ñoom Mika ñu ngi leen di woo, Ousseynou Ly, ñëpp vraiment bàyyi kenn. Ngombe frère ñu ngi lay woo. Waaw, waa SOS tamit ñu ngi leen di woo baax a baax a baax. Ñëpp daal nañ ñëw jàpp si, may booy ay billet, comprendre nga, booy yi génn ñëw ñu dem stade incha allah le 12 yëngal ko 3 points ñëw, di ñaanal Gris Bordeaux ndam, di ñaanal Ibou Afia ndam. Waaw, ndax média maintenant moo xew la quoi.
Président Pathé, président.
Waaw, sar kanji tam ñu ngi koy sant, gis nañ xam nga. Waaw, loxoom ñëw na quoi vraiment, ak gaa yëpp daal ñu ngi leen di woo. Maire Gueule Tapée tam ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si baax a baax a baax. Waaw.
Pathé Ndoye Ba.
Kër Ndiaye Lo tam bàyyiwuñ kenn, ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si incha allah. Autorité yëpp daal ñu ngi leen di woo gaayen. Waaw, ay ñoom Pape Ndiir, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo incha allahu rabbi. Waaw, woo na ñëpp, après ngeen ñëw yaatal loolu
Su ko defee rek dañ leen jox rendez-vous.
Waaw, sant nañ ñëpp daal, gërëm nañ ñëpp, di jégalu ñëpp aussi incha allah, di ñaan Yàlla la du soreetul dimanche ngeen ñëw ñu yëngal dëkk bi.
Mbokki Sénégal.